Mbër mi, maa lay ziar.
Waaw, maa lay fay, Seyna.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Le crack, l'espoir de Yëmbal, mën naa ne le phénomène Koña numéro 2. Tey dama ñëw, tey le vendredi 9 juillet 2021. Ma ñëw teewe ci sa open press. Mais nag du ma ne gulet, franchement parler, mbooloo mi ma gis fee yàgg naa koo gis. Parce que boobu yaa ngi nekk xale bu ndaw di mbapat. Mës naa taxaw ne Yëmbal ba mu daj, yow ak boo Yëmbal, li ma gis ngeen di bëri, mosuma gis mbër bu koy bëri. Ndax may dégg?
Waaw.
Nga bëre fu ne sama kanam, bëre des années, des années, des années, mosoo daanu mbapat sama kanam. Tournoi, combat nommé, mosuma gis foo daanu. N'est-ce pas? Mu nekk loo xam ne bagage technique la boo xam ne da nga ko am ci bi ngay mbapat. Nga ñëw dugg ci arène bi, yoon bi commencé yéex. Yaa may dégg? Nga jël un combat capital, un combat crucial, ñenn ñi ne fooy jaar ba génn ci combat bi. Ma gis ne waajal nga combat bi comme il le faut, physiquement mobilisé. Tey ci open press ma ñëw gis loo xam ne macha Allah, gars yi, mën naa ne gars yi déplacé woo fu ne. Un gars, un champion comme Ousmane Magadane ñëw taxaw, Garga Samak ñëw taxaw, ñoom Jules ñëw taxaw, Jaay Doole Saraka ñëw taxaw.
Karak.
Karak ñëw taxaw. Yaa ngi may dégg? 100% Yëmbal bi, alliance Biram, Rëm, boo Yëmbal, Baye Ndiaga, mën naa ne presque ñoom Caatu Baye Paate, ñëpp ñëw taxaw, ñoom Dofu Jazz, ñëpp ñëw pour pousser la à la victoire. Avant tout, jouru tey bi, open press bi, nan nga ko dundee?
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jël si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant nag suñuy grand frère bu baax a baax a baax, parce que mën naa ne ñun ñëpp ñuy jàppale rek suñuy grand frère lan, di ko commencé ci Ouz mi ba ci ay Samba Daali, Ablaye Camara, Boy la Jaan, bàyyiwuma kenn, Karak.
Ibou Ladiane.
Waaw, ay Karak, ay Baara, ñëpp. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di xam ni combat bi ànd naa ko ak samay mbokk. Pare ko ni ma ko war a pare ak samay mbokk, seetaanun ma benn yoon, bàyyiwun ma benn yoon.
Seetaanuñ la benn yoon.
Bàyyiwun ma benn yoon tamit.
Ci combat bi.
Ci combat bi.
Maanaam wéetoo ci benn yoon.
Déedéet, ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que heure bu ma gëstoo damay gis samay mbokk. Te dañ ni nit looy dugg di gis say mbokk da ngay am fit. Kon mun naa ne instant yii nii le juge la ñu xaar.
Jour J.
La ñuy xaar.
Tey la vendredi.
Waaw.
Samedi, dimanche, jour combat Thiat Modja.
Waaw.
Ci nga war a bëre, n'est-ce pas?
Waaw.
C'est à l'arène nationale.
Waaw.
Nga war fa jàkkaarloo ak doomu Yoof, di doomu mbër, l'entraîneur principal de l'écurie Yoff, Baye Ngagne, moom mooy papaam. Am magu mbër comme yow. Day jaay ne sama mag mbër la, moom it am na magu mbër, Demba Thiaw numéro 2, moom mooy magam. Mu nekk booy boo xam ne Yoff dañ ko yaakaar. Temps yële passé dama dem jëli ko, mu ne ma: "Grand bi", ma ne ko naam, mu ne ma li ma ñàkkoon instant bi dama ko am. Ma ne ko: "Muy lan?" Mu ne ma dafa am ñu taxaw pour jàppale ma pour ma jëlaat sama place ci làmb ji. Daaw la bëre ak Milk Zo bu Kër Massar, un phénomène. Moom moo njëkk a daan Milk Zo, n'est-ce pas? Yow nga ñëw jël ko. Mbër Koña, nañu waxante dëgg, lan nga mën ci doomu Yoff?
Waaw, doomu Yoff moom mun naa ni jaaxaluma, parce que mun naa ni wax nga wax ji sànq. Kuy bëree ci benn bis ngay bëre ay six mbër di leen rangale, benn ngoon nga am takkusaan bu ñëpp di xaar, nga ñëw wàccee mbër ma.
Sama kanam.
Kon mun naa ni doomu Yoff jaaxaluma. Bu dee ci cadre magu mbër, waaw, loolu mun naa ni maa ko ëppale, ndax man am naa magu mbër, am naa raqu mbër, te aw ma benn magu mbër, ay magu mbër laa, macha Allah.
Waaw, ça c'est clair.
Am raqu mbër, macha Allah.
Ça c'est clair.
Kon ci côté boobu noonu mun naa ni day xaar. Bu dee Day xaar.
Day xaar, bu dee foofu day xaar. D'accord.
Bu dee ci cadre man ak moom ci géew bi abi ni prip, day xaar rek.
Arbitre sifflé génn seen diggante, day xaar.
Day xaar ba tey.
Non, Mais pourtant moom parewul pour xaar de.
Ah.
Est-ce que yow mën nga ko xaarloo?
Non.
Est-ce que yow mën nga ko teg ci banc touche bi ne ko xaaral?
Dama koy xaarloo, parce que li tax ma koy xaarloo, mën naa ne moom clavier la.
Non, non.
Clavier la.
Déedéet, je suis pas d'accord. Nu mu nekkee clavier?
Clavier la, man maay diriger, soo ma bëgg mu jox ma ko rek la ma koy jox, da koy neex.
Ah, yow yaay joué sa mélodie.
Maay joué.
Yaay joué sa mélodie.
Naa li ma bëgg rek la may jox.
Non, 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 booy su ma la déggee, ça veut dire que ne bu arbitre sifflé génn seen diggante, foo ko jaarloo fa lay jaar.
Li ma bëgg rek la may jox. Li ma bëgg rek laay dégg.
Ah. Non. Non. Non, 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 foo jëlee confiance boobu li ngay wax nii, foo ko rootee?
Waaw, parce que mbooloo mooy doole, te mun naa ni deret dafa fort, te dit loo bokk ak say mag, bokk ak say mbokk, liggéey ko, entraîné ko, boo xoolee xam ne carrément ni Koña ba nga xamoon ak bii nii am na changement boo gis bu baax a baax a baax. Kon dañuy liggéey rek, kii taxuñoo jug de.
Ah, kii taxulaa jóg.
Déedéet, kii du pour instant nii, parewuñ ko pour moom de. Instant am na fu ñu teg suñu bët feneen furul fii, te ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, di ñaan Yàlla may ñu ndam lu sedd guy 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 guy, ñu fekk ko jàmm salaam te tal ko.
D'accord. Rakk ji, bi ngay mbapat, wax naa ko, waxaat naa ko, yow ak boo Yëmbal da ngeen ma yéemoon lool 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 lool, parce que da ngeen nekkoon mbër yoo xam ne koo leen songu daan ko, ku leen songu ngeen daan ko. Daan nga fi ay jël maintes reprises, ma ne kii, est-ce qu'il va bien? Kii, est-ce que nit la? Ba ci fii rek, terrain central fii, sa diggante ak Bax.
Dëgg la.
Je m'en souviens très bien, jour boobu dama yéemu ci Yàlla. Je me suis dit man booy bi, est-ce que nit la? Tournoi yi maintes reprises, des fois yow boo yëmbal boo leen ñëwee bindu, yéen ñaar yéenay dem ba final. Boo leen croisé jël mise bi ñibbisi.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Mais bi nga duggee ci arène bi xaw am retard. Ñu waxante dëgg rek. Koña 2 mi ñu xamoon ba muy mbapat ak bi dugg ci arène bi, yaay quelques différences, parce que bi nga duggee ci arène bi xaw am ay gàllankoor. Ñenn ñi ne dafa jël poids, dafa perdre rapidité. Daje nañ stade, nga ne ma grand bi, ma ne la hey, man de Koña bi ma daan gis mbapat gëj naa ko gis. Xam man du ma jëw.
Dëgg la.
Ma ne la man Koña bi ma daan gis mbapat gëj naa ko gis loolu, nga ne ma kooku mooy dellu si. Est-ce que loolu lu wóor la? Est-ce que li nga ma wax ne Koña boobu mooy dellu si waat, est-ce que loolu lu am la?
Waaw, parce que boo déggee dama la Koña boobu mooy dellusiwaat, mun naa ni bëre baa ngi fa, jom jaa ngi fa, doole jaa ngi fa. Poids bi loolu mun naa ni dañoo tolloon année benn année boo xam te ni saison bi tëj na. Récupéré bi ak yenn cok cok entraînement yi, xam nga mooy waral poids bi. Mais biñ jëlee avance ba xam ne ñu ngi ci terrain bi instant ni moment bii nii, la nga gisoon stade ba doon wax loolu noonu, est ce que moom nga gis nii bokkul?
Bu ñu waxantee dëgg rek, instant bi ku leen ne jàkk xool xam na ne da ngaa liggéey.
Ok.
Ci en forme. Mais man dama jàpp ne boo Yoff bi pare wul pour xajal la.
Non.
Loolu mooy sama problème, parce que kee daf ma ne Seydina, ma ne ko naa, mu ne ma sama papa mbër la, dafa am place boo xam ne foog ma jël ko ci làmb.
Xam nga moom day doomu Yoof.
Waaw.
Di mbëru lebu.
Waaw.
Di mbëru ndox.
Waaw.
Te man nag wax dëgg fa Yàlla, sama gaal dama koy jënd teg ko ci buntu géej gi te dama koy dugal, damay jàll rek, parce que gaal moom géej du ko téye, day dem.
Sa gaal nga jël teg ko ci
buntu géej gi te dama koy dugal ci géej gi, jàll dem. Bu soobee Yàlla damay jàll dem.
Non, yow su ma la déggee, est-ce que su ma la déggee, Koña dafa mel ni da nga ma bëgg a gëmloo ni doomu Yoff da nga ko naan xajal ma ma jàll.
Non, doomu Yoff moom damay xajal ma jàll rek.
Ah, dugg na ci palmarès bi déjà.
Waaw kay, damay xajal ma jàll.
Kon lijjanti nga dossier bi.
Nice kay, ay dossier mun naa ne moom tege na ne instant ni ñu ngi lijjanti beneen avant grand combat.
Dossier doomu Yoff tege na nële.
Buñ jógee fi avant grand combat leen bëgg, buñ sa jógee incha Allah rabbi laaj grand combat. Waaw.
Nga ne dossier doomu Yoff classé nga ko, n'est-ce pas?
Waaw.
Tege nga ko ne dafa am leneen looy yóotu. Mais avant tout, combat bi, est-ce que préparation bi jaar na yoon?
Waaw, combat bi moom wax dëgg fa Yàlla moom préparation bi lépp jaar na yoon, parce que instant yi mun na ni bu doon suba la dañuy dem bëre ji.
Bu doon suba.
Dañuy dem bëre.
Ok.
Kon préparation bi macha Allah ñu sant Yàlla.
Nan nga ko daan préparé, physiquement wala techniquement, wala ñaata séance nga daan def par jour?
Damay def trois séances par jour.
Trois séances entraînement par jour.
Waaw, incha Allah.
Noo koy arrangé?
Damay xëy.
Matinal bi.
Matinalu.
Dem fan?
Ñëw récupérer tuuti.
Fooy dem matinal bi?
Géej.
Géej.
Géej laay dem matinalu.
Fi nga jógee dem Matin matinal bi dem géej.
Su ma ñëwee récupérer tuuti, 11 heures midi ma yeewu dem salle musculation.
Ok.
Su ma fa jógee ñëw récupérer, 5 heures ma dem salle contact.
Voilà, matin bi da ngay dem géej.
Waaw.
Entraîné lu metti.
Waaw.
Boo ñëwee récupérer somme, 9 heures 10 heures nga dem salle musculation. Liggéey lu metti, ñëwaat récupérer tuuti, ngoon gi 17 heures nga dem contact.
Salle contact.
Kon noonu nga ko jàppoo.
Waaw.
Déjà ba instant bi jàpp nga ne tu es fin prêt. Mais financièrement, est-ce que booy seen combat xaalis moo ci dem de? Bu ñu waxantee dëgg rek. Xaalis ticket yi xaalis la, t-shirt yi xaalis la, regroupement bi xaalis la. Est-ce que amu leen jafe-jafe financièrement?
Non, côté boobu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que dañ ni ku am wéeruwaay rek doo yomb, doo neex bu wax.
Aha kay.
Dañuy sant Yàlla, parce que tax ñuy sant Yàlla mooy mun nañ ni amuñu lu ñu gàññ, mais am na lu ñuy sant Yàlla bu baax, parce que am na ñu jege ñoo xam te ni heure bu duggee seen kër yi duñ ñu dàq te duñ ñu ci batu. Ku ci mel ni maire Mati Touré.
Maire?
Maire Mati Touré.
Maire Mati Touré. Mati Touré.
Waaw.
Maire Mati Touré.
Waaw. Kooku Waaw, kooku day sama yaay.
Da ciy jàpp. Très bien.
Man ak moom jamonoy mbapat la ba léegi, mbapat ba arène, da ciy jàpp. Di ko ñaanal feebaram bi tam Yàlla na tane jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Feebar na waaye terewul jàpp na ci, doomam Matar jàpp na ci.
Matar.
Waaw, di sant Modou Mbène.
Modou Mbène.
Modou Mbène Waaw, Modou Mbène Diop.
Diop. Mene.
Moom tamit da say jàpp bu baax a baax samay combat.
Très bien.
Di sant Moussa Babou.
Monsieur Babou.
Moussa Babou moom lu ma xewle da ciy jàpp, sama koñ fi la dëkk.
Babou Monsieur Babou.
Waaw, lu ma xewle da ciy jàpp.
Jàpp na ci combat yi.
Bu baax a baax. Bu baax.
Financièrement jàpp na ci.
Di sant Moussa Niang.
Moussa Niang.
Sama dëkkandoo la, sama mag la, sama lépp la, ñoo jàkkaarloo ko tout près, da ciy jàpp bu baax a baax.
Di jàpp ci combat yi.
Bu baax.
Moussa Niang.
Waaw, di sant Elimane. Elimane day sama rak, di sama xarit, di sama lépp. Di sant tamit Abdou. Abdou moom mun naa ne sama lépp la, ak Bas Capale. Di sant ñoom seen mafia bi ñoom ñëpp, di jël sant bi di ko teg ci loxo seen Saliou, di ko séddale boo yëpp, ndax ñoom dañ ciy jàpp baax a baax. Di sant sama grand frère yi, ñoom mënu ma leen fay, ñoom du ma leen sax sant ndax ñoom mënu ma leen fay. Di sant tamit Xujja mi nga xamante ni moom lañ tuddee tey sama open press, jàpp na ci. Waaw, jàpp na ci baax a baax. Di sant géwal mi ñu ko tuddee, di sant Iliman booy mi ñu ko tuddee, xam nga, di sant.
Du rakku kii bi?
Rakku magu góor gi mbub.
Magu góor gi, Xujja, doomu père Luki.
Jàpp na ci. Góor gi tamit aussi jàpp na ci, parce que bi ma ko wax open press dama amul benn problème, loo def baax na. Kon kooku, n'est-ce pas, jàpp na ci. Kon ñun jaaxle wuñ, ñun jàppale daal. Di sant yëmbal gépp, parce que aussi tamit yëmbal ñëpp génn nan, kenn desul, ñëpp génn nañ jàppale. Sama meilleur koñ yi fu ma tourné ñaan yi day dal. Xale yi mbuñ bu ci ànd koñ bi fu ma tourné ñaan day dal. Kon mun naa sun xel dal na, dañuy gën doolee sant Yàlla rek. Bàyyi ma kenn, bàyyi ma sama booy yi, sama rakk yi, ay papa laay, ay aada, bàyyi ma booy yi kenn, booy yëpp ñoom seen mafia bi ba na ba sama mafia lan ak waa Isa ak booy xandaaw yi ñëpp, bàyyi ma kenn, bàyyi ma benn ay see ak waa nim gi.
Booy Bi di nga continuer après, may ma tuuti, man pareegu ma.
waaw, ak waa Mengo ñëpp.
Yow yaa xaabaabal dugg ci sant ak gërëm.
Waaw.
Mais loolu c'était la fin.
Non, ñooñu sama nit lan quoi.
Non, samay question jeexagul.
Ñooñu sama nit lan.
Maa bëgg a waaxu, mais samay question jeexagul. Dama ne li ma gis fee. Li ma gis fee ci mbooloo, est-ce que xaaj bi danañ ñëw stade?
Non, wax dëgg fa Yàlla moom, boo bëggee dégg dëgg, li nga gis fee lu ko ëpp dina ñëw stade.
Ah Non, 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 non.
Parce que
Non, kon kenn du fa xajati.
Non, parce que yenn booy yi sax dañooy dem entraînement, ñeen ñi wàccagul.
Non, mais gis nga li teew fee ci open press bi.
Déggoo ma xanaa, yéen ñenn ñi dañooy dem entraînement, ñenn ñi wàccagul, ñenn jigéen ñi dañuy toog reer. Mais li nga gis fee, incha Allah rabbi, bu Yàlla fekk, bu Yàlla bàyyee jàmm ak salaam, jàmm am, di nga gis lu ko ëpp.
Ñan ñooy gérer Sa staff bi, ñan ñooy gérer mobilisation bi?
Te Yàlla na jàmm. Waaw, sama staff bi moom, ci wàllu góor ñi mun naa ni ay Abdou, ay Ousmane, ay Karak, ay Boole Yaan, Ablaye Camara, Samba Dali. Ci wàllu jigéen ñi, ay Ulay, ay Soxna Mbaaco, ay Aye, xam nga, extra extra ak Waaw kay, muy jigéen ñi ak Waaw kay, waaw.
Dafa am section féminine ak section wàllu góor ñi ak ñu gérer wàllu jigéen ñi.
Ku ci mel ne ay Sali, ay Ami Ndiaye, ay Soxna Dia, ay Ndey Diop, Fatikan, suñ jéegu kër gi yëpp dañuy manko di ma jàppale ak jigéenu koñ bi. Kenn du des, waa ngéwal ñëpp. Ñoom ñëpp dañuy manko. Waaw kay, dañuy manko di ma jàppale, ay dabala yaan ñëpp dañ ciy jàpp. Sama koñ moom, wax dëgg fa Yàlla, jigéen ñi kenn seetaanu ma, góor ñi kenn seetaanu ma. Loolu moom jaaxlewu ma ko. Koñ bi fii jaaxlewu ma ci loolu.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, le jour ji daal, incha Allah rabbi moo des, mais jaaxlewu ma ci koñ bi. Képp ku ma ku déggu sa tur rek, xamal ni sant naa la, xelay fattu, mais koñ bi moom jaaxlewu ma ci loolu, wax dëgg fa Yàlla.
Dama ne jour ji supporter yi bu ñu yëngalee ci kaw, lan ngay def ci suuf?
Supporter yi dañuy yëngal ci kaw rek, ma feebere ci suuf mu jeex.
Ok, facilement.
Nice.
Non, mais ni nga ko waxee dafa yomb, gars yi yëngal ci kaw rek, yow nga fobere ci suuf.
Jeex na tàgg, amul leneen.
Boo yow bu ma la déggee kon yow fan nga teg say bët instant bi, fan nga jëm?
Nee naa la combat bi taxuma entraînement instant nii, maa ngi pare avant grand combat, ci laa nekk nii instant nii, waxtaan naa ci
Jóge ci combat bi wala lijjanti beneen grand combat?
Avant grand combat waxtaan naa ci promoteur.
Est-ce que su ma la déggee maanaam ça veut dire que ni retard bi nga xaw a am ci làmb instant bi da nga pare pour rattraper ko?
Waaw, parce que instant nii dama pare pour dox ci kaw mbër yi.
Voilà qui est clair.
Kay, dama pare pour dox seen kaw, ñu xam ne carrément ni Koña ba woon ba léegi moo nekk nii.
Est-ce que biñu daan gis mbapat 2008, 2009, 2010, 2011, est-ce que kooku dañ ko gisaat jour ji?
Est-ce que doo gis bu ko raw?
Ku raw kooku.
Waaw.
Kon de ma xam ne kon gars yi am nañ problème.
Est-ce que doo gis bu ko raw? Parce que tey li ngay wax ni tey yaa ko fekkee, am na loo xamante ni am na loo xamante ni yaa ko fekkee. Mun naa ni waaw, parce que néeg bi nga toog nii, tëdd naa fi amee tap 6 heures su ngoon, sama garaam yi ma jugal, bind naa la tournoi benn bara da ngay bëre ji, man ko noonu damaa tap.
Benn baag mbaadu alu ba ñax.
Waaw, mooy bi ma jëloon man ak boo yëmbal.
Boo yëmbal.
Mun ma force da ngay bëre ji, ma jug, tegu ma si baat, jug jël ngem bi dem. Bi ma demee ci ginnaaw laa toog.
Waaw, je m'en souviens très bien.
Waaw, ñu woo ma dugg exploité benn combat bi. Boo yëmbal exploité ma exploité benn, ñu dem final, jël affaire yi indi ko.
Deux jours.
Waaw.
Premier jour bi da nga bëre daan daanaat.
Waaw.
Deuxième jour bi nga ñëw tegaat ko ci.
Jeex na.
Boo yëmbal di daan fi ngay daan fi.
Jeex na.
Croisé final ngeen yenu mise bi.
Jeex na. Booy siisu jël fa kay champion ku musul daanu foofu, jox ma ko combat. Waaw, jox ma ko grand combat foofu.
Toppaat na moom grand bi, sama combat ak mbës doo ko tëgg, revanche bi doo ko tëgg. Ko yow mbës dafa ñëw fekk la fii bëre yow daan la, mu ne ma non, tëggal revanche bi, dama bëgg a fayu.
Boo ko tëgoon ni day gën a bëri rek, na noppal ko, na xooli feneen.
Kon daal instant bi sant ak gërëm.
Waaw.
Ñëpp ñu jàpp ci combat bi.
Waaw.
Mais aussi est-ce que amul ñeneen ñoo xam ne tamit da nga leen di woo, parce que tamit affaire yi jàppale du doy de, booy lamb loo ci def?
Waaw, jàppale du doy, parce que xamul tax jàppale du doy, maanaam lamb dafa metti.
Dafa metti lool.
Buñ la seetaanee rek nga suux.
Ak moo leer.
Dëgg la nag, seetaan dun ma, mais damay gën a ñaax waa yëmbal gépp, di gën a woo ñëpp, di wax maire yeeg paa yeeg ñëpp nan bàyyi seen doom yi, bàyyi ñëpp ñu ñëw stade ci jàmm, ñibbisi ci jàmm.
Ci porté seen mbër.
Ci porté seen mbër ci jàmm, ci kàttanu Yàlla jàmm rek ay am. Di sant aussi tamit suñu waa kër gi yëpp, di sant sama doom baay yi surtout, di sant maire Jama, parce que fu ma soxlaa ay système daa ma jëlal. Di sant sama doom baay bu baax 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 baax, parce que ñoom it jàpp nañ ci bu baax, ku ci mel ne ay majoor ak raxam ak ñëpp. Di sant Jama ak njabootam gi, Di sant tamit Modou Dieng, suñ kilifa, suñ mag.
Modou mi ngi fi.
Waaw, mi ngi fi, ku ñu bëgg la moom, fu ñu jugee day jug. Kon bàyyiwuma képp ku sant Dieng ci waa kër gi, bàyyiwuma la.
C'est bien ça.
Di sant waa koñ bi yëpp yëpp yëpp, koñ bi bàyyiwuma kenn, kër gu ne dugg naa fa sant la. Di sant tamit ñi ci àll ba, waaw, di sant ñëpp. Di sant sama booy yi, sama booy yi moom, waa terrain yi, booy yi ma daan dajal terrain yëpp, maa leen sant. Booy samay booy lan, samay gaan lan, jaral na ma lu nekk nag.
Lan ngay wax doomu Yoff? Lan ngay tëjee tey? Lan nga koy wax? Parce que xam naa ne après combat bi war naa mën a ñëwaat toog ñu yaatal, mais tey lan ngay wax doomu Yoff?
Waaw, doomu Yoff dama koy ñaanal.
Loolu loo koy wax? Waxal ak moom.
Non, dama koy ñaanal.
Waxal ak moom, li ngay wax ni da koy dégg, waxal ak moom.
Waaw, doomu Yoff leen laa koy wax, li ma ko wax bëriwul.
Waxal.
Parce que mun naa ne dama koy ñaanal mu am wér gi yaram. Parce que loolu mooy surtout tey nga pare sa combat dem ba sax ñu naan sa mbër mi, c'est-à-dire nii ak naan neexu ci xol. Kon dama koy ñaanal mu am wér gi yaram. Am tamit maanaam can gu mën a ñëwee ba mën a taxaw bëre, ma jàpp ko daan ko ci kàttanu Yàlla, jël bu set wicc, incha Allah rabbi, lan laa koy ñaanal.
Clair. Kon tey loolu la ñuy tëjee.
Waaw.
Parole de Koña numéro 2. Sama gars yi, tey la woon vendredi 9 juillet 2021 ci open press kii di Koña numéro 2, di waajal le combat le dimanche 11 juillet 2021 à l'arène nationale, jour combat Thiat Modja, Prince moo ko tëgg.
Waaw.
Prince moo fa jaar. Kon sama gars yi, jàpp leen loolu. Tey la woon di waajal sa waay digganteem ak kii di doomu Yoof. Doomu Yoof ak doomu Yëmbal ñoo war a croiser. Jàpp leen loolu.
Ok, di la sant bu baax yow Seyna.
Jàmm ci yow.
Di la sant bu baax yow, jantal garant.
Jàmm rek am solo.
Kontaan naa ci yow.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Yow ku baax nga.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Baax na, merci waay.
Jaajëf.